Thierno, ba léegi maa ngi lay xool.
Jinne baa ngi may xool, waaw. Jinne bi, dégg ngeen, am nañ ay discussion maak jinne bi.
Maa ngi toog fii.
Jinne bi am na ak moom ay discussion, ñoo ngi discuter.
Sama sirru mi ngi fii di wax ak yow, waaye ba léegi maa ngi lay jeex ci àdduna.
Yaa ngi may jeex.
Waaw.
Nee na ba tey moo ngi may xool.
Parce que li nga may wax nii.
Waaw.
Thierno, man du ma como.
Doo como.
Moo tax du ma nangul n'importe qui.
Waaw, léegi Aha.
lay jeex. Wala maa nangu, damay xam yow la kan.
Waaw, léegi boo xoolee nga wax ma man maay kan.
Man kay wax naa la li ma jaaxal.
Waaw.
Liñ la yiir.
Li ma yiir.
Waaw.
Waaw, man Yàlla ak yonent bi la àndal.
Wax naa la.
Loolu defe naa ne troisième ambassade Iblis wax na ko fi.
Xam naa ne lii Yàlla.
Nee na ma am na ba Ma roof ak yow, gis naa am ku dox suñ diggante.
Yàlla.
Defe naa ne wax na ko fii. Mais Yàlla la, man Yàlla laa àndal. Boo àndee nag Yàlla, mais Yàlla moo lay teg loxo ba loo song da nga koy daan. Roof ci man nag xam-xam ak baatin. Moo tax boo ma gisee nii, mun nga ci gis-gis bi mun nga xeeb, mais fekk baatin kese la. Boo ko roofee, boo roofee rek, après ci ngay comprendre kii kan la. Waaw kay. Ah, mbokk yi, jinne baa ngi jooy, c'est normal. Ma discuter ak jinne bi warul yomb. Lan ngay jooy? Lan ngay tuur xéewal? Moytul ni looy tuur xéewal ni.
Dama xam ne ku ma ko waxoon du ma ko gëm.
Dégg ngeen, jinne bi nee na dafa xam ne ku ko waxoon du ko gëm. Waaw, Yàlla mooy maye. Nee naa la suñu borom moo ma jox baatin, jox ma xam-xam, jox ma pouvoir.
Mais Thierno, ñun jinne yi dara dañoo umpul.
Dara umpu leen.
Waaw.
Mais man de umpu naa leen.
Xanaa lu ñu mën dara ak lu ñu tële, mais dara umpul.
Mais man umpu naa leen de. Xanaa ba may ñëw yow gisoo ma.
Foo jaar ndax fii ñun.
Waaw.
Suñu mission mooy lu fi jaar bëgg a baax.
Ngeen.
Thierno.
Waaw.
Ruwàll yu yaa ngi ci kaw ba tey.
Waaw. Ruu wali wi.
Waaw.
Ñoo ngi ci kaw.
Yàlla du tàyyi ci li muy bind. Te du jeexal.
Dëgg la.
Waaye lu fi bëgg a wàcc.
Après ngeen.
Te amoo mbalaanu kiiraay.
Waaw.
Ñun jinne yi ñu dugg sa biir.
Waaw.
Ruube lépp.
Ruube lépp.
Ñun rek ñoo am pouvoir boobu.
Waaw, loolu moom dëgg la. Yàlla moo leen ko may. Ñoom soo waree juddu ay junni at, dinañ xam ne diw day ñëw, mun nañ la teel a freiné. Def naa ne jinne yi chaque jour ñu wax ko.
Iblis.
Man nag Iblis moo leen di informé.
Iblis moo ñuy informé.
Man nag ba may juddu ñoom gisuñu ma. Loolu nag Yàlla la neex, Yàlla moo ko programmé noonu. Waaw, kon nag macha Allah, mbokk yi, jinne bi def nañ ay discutation, macha Allah. Dégg ngeen léegi, d'accord nga, gis nga ma, xam nga man maay kan.
Waaw.
Man maay kan?
Gis naa la.
Waaw.
Xam naa yaay kan.
Man maay kan?
Waaw.
Man maay kan?
Waaye gis bi leeragul carrément ba tey, am na lu mu tox.
Waaw, man jinne pour nga gis ma du yomb de.
Leeragul de.
Jinne, man pour nga gis ma du yomb de.
Parce que man jullit laa.
Waaw, jullit nga.
Waaw, waaye dama kàccoor.
Waaye da ngaa kàccoor.
Waaw.
Kon naa fekk nga quoi.
Leer bi des suñ diggante.
Ah.
Leer bi des suñ diggante.
Waaw.
Moo tax mënuma gis lépp.
Nee na leer bi nekk sama diggante ak moom moo tax mënuma gis. Ah.
Lépp.
Mënul gis lépp. Ah, tamit leer kese laa nag. Waaw, ki nga xamante ne doomu aadama yi dañuy jël sa tur ñetti Thierno Moule Sow, ñu def ci ay ñaan, Yàlla dimbali leen, ñi am ay problème. Xam ngeen ne kooku noonu, ah, kooku jël photoom. Su ma benn taalibe Maymuna nee na benn xale bu góor, ndeysaan, xale bi dafa daan ñëw këram, dafa doon ñëw, mu ne na ko bindal xaw ma lan. Nee na xale bi ku yaru la, nit ku amul problème. Mais nee na ba mu duggee démb xaw ma ci këram, gis jàkkaarloog suma photo bi rek, nee na xale bu góor bi dafa changé, yoratul jëmm nit rek, yuuxu. Ma ne ko jinne bi la, sama photo Yàlla da ci def barke. Noonu mu fël taabal bi, rajaxe baga baraada kaas yi, génn kër gi. Moom ci la lu nekk ci moom dañ. May mun a témoignage yooyu moo ngi ñëw. Kon nag Yàlla am na lu mu def ci man. Loolu mu neex nit, mu nakkari nit, Yàlla am na lu mu def ci man. Loolu suñu borom la, du man. Waaw. Aha, jinne baa ngi xool ba tey, moom may xool. Xam ngeen ne nag ab ponkal la aussi.
C'est normal, ponkal la, jinne la bu am bopp, waaye noonu la. Léegi ba tey moo ngi vérifier. Gis nga wala gisagoo?
Jinne yow sonal nga jinne yi de.
Ah?
Sonal nga jinne yi.
Sonal naa jinne yi.
Waaw.
Xam nga lan moo tax?
Wër naa wër dem.
Waaw.
Xam nga Thierno, jinne dafa yéeme.
Jinne dafa yéeme.
Jinne moo mën a toog fii, xel mi dem États-Unis, wër fépp, xam li xew, ñëw toog.
Ñëwaat.
Waaw.
Dégg ngeen, nee na jinne mooy mën a toog fii, xel mi dem États-Unis, dem France, wër ñëwaat. Yàlla moo leen ko may.
Dégg naa coowul jinne yëpp ñu ngi lay coow.
Jinne yaa ngi may coow.
Sonal nga leen.
Sonal naa leen.
Thierno, lan la?
Dañ may riiñoo, dégg naa ci géej yeeg, dañ may riiñoo fu ne.
Thierno, lan la?
Bàyyi leen doomu jaambur bi, bàyyi leen ma, munaloo leen ma dara, jàmm rek laay am. Dañ may fexeel waaye duñ ma munal tus.
La yër.
Teli meli, kumba meli, horaaɗo, hiitaaɗo, kala han, kala hun tiitiɗo Ceerno Moule Sow. Keri nodda ma, tenirde noto ma, tantanire tano ma, jeeko e jeeko ma, mbocolley defo ma. Sowru sowti ko tande gaño Ceerno Moule Sow. Ceerno Moule Sow diwi tippi Allah gaño makko maayi. Sige saami, sakke saami, sakkiti saami, gaño Ceerno Moule Sow saami e leydi, leydi ubbi on tigi. Loolu defe naa ne leer na. Kooku pour pexe noonu
Waaye tàccu leen waaye Thierno Moule Sow. Macha Allah, leer na naññ.
Fii boo amee xam-xam, amoo baatin, dañu lay fexel. Muy dëmm yi, dañu lay jéem a jógal pour ñu rey la. Muy jinne yi, dañ lay jéem a rey. Muy nit njaay yi, dañ lay jéem a indil ay problème pour faat la. Waaye nag Thierno Moule Sow, jàmm rek ak salaam, macha Allah. Loolu moom Yàlla def na ko, kenn mënul ci man maafe, comme ni ma koy waxee. Waaw, waaw, jàmm rek laay am. Ku ma yéene musiba, da nga koy yenu, da nga koy boot, da ngay ànd ak musiba boobu.
Thierno Moule, Jinne informateur yi nee nañu ma.
Waaw.
Ku tuubul du la gis carrément.
Ku tuubul du ma gis. Yow nga ne jullit nga.
Waaw.
Nga ne jullit nga.
Waaw.
Aywa.
Kàccoor la.
Kàccoor. Kon kay yow kay soxlawul ngay tuub ba di ma gis. Actuellement sa mind bi laa ñurgu ñarga, xam nga ñurgu ñarga?
Déedéet.
Ah, moom jullit la.
Li la yiir mënuma la gis.
Ah, yow kay jullit nga kay. Kon kay soxlawul ngay tuub.
Déedéet, li la yiir.
Ah.
Ñëw ngi déggante ci kàddu, mais li la yiir.
Li ma yiir.
Mënuma la gis.
Mbokk noonu la, jinne noonu la. Nee na li ma yiir, mbokk yi. Nag joxe leen loxo.
Waaw, waaw, kon tàccu leen loolu waay. Nee na mënu koo gis ndax lu ko yiir.
Moom mu ne mënuma gis. Te maa ngi nii toog jàkkaarloog moom, sol sama jàllaaba bu rafet, macha Allah, bleu blanc.
Su ma waxee gis.
Waaw, man xam naa.
Su ma waxee gis.
Mooy samay bagage, sama baatin.
Gis la xam yaay kan.
Dëgg la.
Ak ci lan ngay dox.
Dëgg la.
Ak lu la yëkkati.
Dëgg la. Léegi est-ce que du ma la tuubal, tuubalaat, après nga xoolaat, nga xoolaat, ma tuubal la?
Est-ce que dina yomb? Yàgg naa tooñ de.
Yàgg nga tooñ.
Waaw, waaw.
Dégg ngeen, jinne bi nee na mënul gis lépp.
Xam nga ñun lu ñuy lor.
Waaw, waaw. Lan moo leen di lor?
Lu baax lu war a dem.
Waaw, nga bloqué ko.
Ñu war cee dugg.
Waaw.
Thierno nag, loolooy tax suñ existence am solo. Suñ existence.
Waaw.
Yàlla dañoo bind ba pare bind doomu aadama yi.
Waaw. Jinne mu gaaw, mbooloo maa ngi toog.
Bëgg a def ne ñooñu gën.
Ah.
Suñu existence.
Ah.
Fi muy am solo mooy ñu wane li ñu man ci doomu aadama yi.
Ah, kon daal yéen da ngeen di siisu ak doomu aadama yi.
Waaw, waaw.
Yéen, macha Allah, loolu nag du si yéen, depuis seen maam la. Iblis.
Waaw, waaw, dañuy
Iblis day wujjante, dafa wujjante woon ak maam Aadama. Problème boobu nag ba tey moo am fii. Jinne yi ak jinne yi dañuy bañ nit ñi daal, maanaam dañu teg nit ñi bët. Parce que dégg nga lu mu fi expliqué léegi. Waaw, léegi nag jinna, loolu yëpp dëgg la. Wàcc, daanu, wàcc, moo xam nu ñu ko waxee.
Daanu ci gën a gaaw.
Waaw, wàcc, Daanu moo ci gën a gaaw.
Séentuwul dam.
Tuubal, ñu jox la tur, après nga mën a xam man maay kan bu baax. Macha Allah. D'accord.
Aco.
Jinne bi nee na acca. Lu mu tàng tàng rek day sedd. Waaw, waaw, loolu Yàlla la, suñu borom la. Xam nga lu tax ma bañoon sànq?
Ne ko da ngay ànd ak man liggéeyal Yàlla ak yonente bi, parce que moom waruma proposer lu may def man. Loolu moo tax xam ngeen ne man jinne bu ma fi jàppee dama naan nga ñëw ànd ak man ñu liggéeyal Yàlla ak yonente bi, mais moom ba ma waxee damaa bañ, dama bañ ci loolu, n'est-ce pas? Donte loolu laay def, mais dama bañ lànk parce que bugguma mu imposer ma man. Bu ñëwee day ànd ak man ci samay waaw, waaye man du ma ànd ak moom lii laay def, lii nga may def, loolu du ma nangu. Loolu moo tax ma bañ.
Xam nga li tax?
Waaw.
Xam nga li tax ma laaj ko?
Waaw.
Ñun.
Waaw.
Man doole bi ma am.
Waaw.
Kattan bi ma am.
Waaw.
Ak martaba bi, maqaama bi ma am.
Waaw.
Baatin bi.
Waaw.
Am na ñu lay soxla bëgg laa def loolu bon. Man bu ma naree dem di toppi kuy def lu bon, ma toog utiliser sama kàttan, sama pouvoir, yem ci sama bopp. Moo tax ma lay laaj. Ci ban mission nga ñuy doxloo? Ba pare.
Waaw, mission bi ma la doxloo rek.
Xam nga ñëppay dee.
Waaw, ñi.
Ñëppay dee.
Waaw.
Ñëppay dee.
Ah, kon yow xam ngeen ne da ngeen di dee.
Waaw.
Aha, léegi lan moo tax ngeen di def lu bon?
Déggoo li ma la wax? Yàlla dañoo bind.
Waaw.
Bind doomu aadama yi.
Waaw.
Gënal leen ci suñu kaw. Léegi ñun bu ñu duggut ci ñoom di yàq seen dund, di wane suñu kàttan, di leen wan li ñu mën ak li ñu am, suñu nekk amul sens.
Dégg ngeen lii depuis seen maam Iblis ak maam Adama la. Léegi yéen da ngeen topp action bi daal. Dégg ngeen loolu mbokk yi, kon daal.
Bu Yàlla bindee rek mu baax mu wàcce.
Ah.
Moom fi mu toog lay toog seetaan.
Ah, en boobu daal moo topp ba léegi.
Waaw, ñun tamit ñu dugg na ko lu fi baax ñu bloqué wala ñu yàq ko.
Léegi nag moo tax Yàlla créé Thierno Moule Ngeen ruube ko.
wala ñu ruube ko. Ku Yàlla wàcceeg leeram, wàcce na ko leer, waaye daa war di def fii ci àdduna di yokk, di gën a chargé ba feesal. Ku feesal tuuru dem.
Ku feesal.
Tuuru dem.
Tuuru dem.
Waaw, waxin la.
Nee na ku feesal tuuru dem. Mbokk yi, kon nag dégg ngeen maag jinne bi maalikul mulk, ah, mulki. Kon nag Mulki.
Mulki. Jinna.
Ah.
Mulk jinna.
Mulki jinna.
Mulk.
Mulk jinna. Kon nag macha Allah, dégg ngeen lu mulki jinna wax.
Yow xam nga li ma wax.
Man xam naa li nga wax kay.
Am na tey ñuy jël jinne yu mag yi.
Waaw.
Di gën a def lu bon, di gën a lor. Man bu dee lor rek kenn dàqu ma ko, jarul may dem ci kenn.
Dégg ngeen, nee na waaw, am na ñuy utiliser ay jinne di lor, waaye ñun duñu lor de.
Waaw, moo tax ma lay laaj.
Waaye nag dañuy duma de. Pour mu leer.
Xam nga Gisuma, gisuma la.
Damay duma de noonu.
Gisuma la.
Noonu duma yërëm noonu nag.
Gisuma lépp.
Boo may fexel.
Moo tax ma lay laaj.
Eh, boo may fexel duma la yërëm. Waaw, loolu moom mu leer nañ. Duma def nit lu bon, waaye boo may jógal di ma fexe wala di ma jéem a yàqal wala di ma jéem a humilier, barke alxuraanu karim du doy. Kooku moom pour mu leer, dootoo ko defati. Man tamit
Tuubal ma, dama bëgg xam yow la kan.
Lépp lu ma xam man tamit dinaa la ko yen pour mu leer. Sama noon moom duma la may dara, du ma tooñ, du ma def lu bon, mais boo may fexel da ngay songu xeex bu dul jeex, ndax saa yu ma la xalaatee rek en missionné, envoyé mission pour muy leer. Ah, noonu la.
Ku Yàlla di xeexal looy xeex?
Nee na ku Yàlla di xeexal looy xeex?
Yow kenn bunta jot ci yow kay, yiir na la ba pare.
Waaw.
Ku lay xeex xanaa day sonn.
Day xaru. Dégg ngeen mulk moo wax loolu. Kon nag mulku.
Su doon xeex rek man ma jot ci yow.
Aha.
Ii, kenn dàqu ma xeex.
Dëgg la.
Ma am baatin, am doole.
Dégg ngeen, nee na bu doon xeex la rek mu jot ci man, mais jéem na munul. Te gis nga maag moom suñu kàddu neexoowul, parce que nanguma loolu lu muy wax. Lépp lu mu wax ma rejeté ko. Kon nag mulk, waxal ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Wa ashhadu anna muhammadan.
Ah, lan la? Ñun amuñu kenn ku dul yonente bi. Amuñu.
Ki tax Yàlla bëgg a gënal doomu aadama yi.
Ki tax
Yàlla gëgg a gënal doomu aadama yi, moom nga bëgg ma tudd ko.
Kooku nag da nga koy turdu. Nee na ku tax Yàlla gënal doomu aadama yi, Kooku mooy yonente bi.
Moo tax Iblis siisuloo ñu ñu bañ.
Nga ne?
Moo tax Iblis siisuloo ñu ñu bañ. Jinne bu juddu doon jullit, juddu ci jullit sax da lay wut si ba gis la pour siisuloo la nga bañ.
Iblis wala kaana la.
Waaw, li tax nga wax ko?
Defe yaa la wala kaana La.
Dañ koo teg. Yow ku la tegoon ne la yow la.
Waaw.
Xëy ne la doo yow, di nga ko nangu.
Non, mais Iblis, yàlla daf ko ne mu sujootal maam ki maam Adama, mu bañ.
Lu taxoon du maam Aadama de, ki nga tudd léegi.
Waaw.
Moo taxoon.
Kan, yonente bi?
Waaw.
Mais kooku moo tax ñu sàkk lépp ci àdduna.
Moo tax ma ne la ki tax yàlla gënal doomu aadama yi.
Waaw.
Xam naa de.
Kooku da ngeen ko noonoo Doo gone kay.
Thierno, man du ma gone de. Xam naa. Xam naa de.
Dégg ngeen? Waaw, mais yàlla, yonente bi, lépp luy xeetu yonente bi, macha Allah, moo gën.
Waaw, Kookoo tax mu si jot lu.
Waaw kay, waaw, kooku la.
Ci barke kooku.
Ci barkeem.
Waaw, léegi nga bëgg ma tudd kooku nga ne.
Kooku nag da nga koy tudd. Ci barke kooku laa toogee fii. Ci barke kooku moo tax ma moo tax munoo ma gis. Ci barke kooku moo tax ma jaaxal la. Waaw, mooy yonente bi. Ci barke kooku. Léegi waxal ashhadu anna muhammada rasulullah. Boo koy gis ngeen jinne bi jël na temps, c'est normal, kilifa la. Dégg ngeen ba ñu waxee waxu yonente bi mu commencé bëgg a rasu siisu, waaye dana wax de. Waaw, ndax yonente bi moo tax ñuy nooyi, moo tax ñuy dox. Waaw, boo xoolee jëmm doomu aadama, yonente bi la, Muhammad. Mu gaaw tuddal kooku. Kooku mooy sang-sang yi, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bolom barrière or bi, barrière jamaa bi. Macha Allah. Maa ngi nuyu aussi sama taalibe yi nekk Arab Saoudi. Ndeysaan, saa yu ñu demee ci xabru yonente bi dañ may ñaanal, def ay vidéo yónnee ma. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu njaboot gi yëpp, waa Saudi Arabia maa ngi leen di nuyu. Dañ maa bëgg, bëgg madame Sow, bëgg la reine, bëgg prince, bëgg tamit équipe bi, bëgg waa TMS. Yéen waa Arab Saoudi xam ngeen seen bopp. Ndeysaan, saa yu ñu demee foofu dañuy def benn vidéo, fu ñu dugg ci xabru bi, fu ñu dugg rek filmer ñaanal ma. Xam naa ne bu ñu seetaanee vidéo bi dañuy kontaan. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Arab Saoudi yëpp kontaan nañ bu baax ndeysaan. Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ndax ñoom dañuy seetaan TMS TV, ñoom ñëpp dañuy seetaan TMS TV. Waa Arab Saoudi ñoo ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah. Bismillah. Nga nag baat boobu dafa diis. Waaw, kenn du yonent bi ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Baa ngi nooy Waat de, dafa mel ne lu sonn.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du yonent bi, mbokk yi, kenn du yonent bi. Xam ngeen ne man sama lépp yonent bi la, yàlla ak yonent bi, macha Allah.
Wallaahi kenn.
Waaw, nee naa la njaboot bu ma am yonent bi laa koy tuddee.
Thierno.
Waaw.
Tudd ko bu baax ndax liñ ma chargé mu génn ba.
Nee na mu tudd ko bu baax a baax. Njaboot bu mu mën a am, turu yonente bi mooy njëkk, macha Allah. Waaw, kon xam ngeen ne kooku dafa jeex ci yonente bi. Waaw, kon nag mu gaaw, ñi ñaa ngi fi jinna. Kon waxal ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammada rasulullah, anna muhammada rasulullah, wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Est-ce que wa ashhadu anna muhammada rasulullah, wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Ndeysaan, gis ngeen ko, pour mu wax ko sax problème la. Est-ce que suñu borom, ah, yonente bi, yonente bi, ah.
Ay caaxaan.
Yonente bi du ay Yonente bi du ay caaxaan de.
Barrière or bi góor gi ci Medina. Waaw, waaye Thierno Moule Sow du ay caaxaan de.
Ah, mu nga ne kooku, ah.
Waaw.
Kooku keneen la.
Te lu ma ci jaaxal sëñ bi, dañ naan ay jullit lañu, Mais pour ñu wax prononcer mot bi rek.
Ah, jullit la Mais nee na la moom dafa saay-saay.
turu Yonent bi rek nga xam ne kenn moom. Saay-saay.
Maanaam dañuy nekk jullit mais après.
Duñu appliquer.
Waaw, maanaam duñu appliquer. Maanaam turu jullit rek la ñuy doon, mais lu ñuy jëf yëpp duñ jëf jëfu jullit.
Jullit.
Waaw, loolu la. Ñenn ñi aussi mun nañ yor turu jullit te fekk du ñu nekk jullit. Waaw, kon nag waxal ashhadu anna muhammada rasulullah.
Ashhadu anna.
Ashhadu anna muhammada rasulullah. Wax na ko de. Ah, ashhadu anna muhammada rasulullah. Mu gaaw, y en a pas de temps, mbokk yi, heure baa ngi dem, guddi na. Ashhadu anna muhammada rasulullah.
Ashhadu anna muhammada rasul.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasul.
Bés ni ki tey.
Bés na ki tey.
Tuub naa.
Tuub naa.
Macha Allah, dugg naa ci diine lislaam.
Naa ci diine lislaam.
Kon nag jinne bi dugg na ci diine lislaam. Jinne ponkal bi, jinne bi nga xamante ne ndeysaan nee na benn partie ci géej bi moo koy contrôler, moo koy contrôler. Nee na benn laaf bi maanaam day dem, boo ko tàllalee ci géej bi day dem. Nee na benn laaf bi tonne bi day nekk 110 millions, 110 000 tonnes.
Thierno Moule Sow.
Thierno Moule maa ngi nii de, waaw. Léegi nag tuub nga, est-ce que mun nga ma gis nga wax?
Waaw.
Waaw, léegi yow laay déglu.
Lii laa bëggoon.
Waaw, tuub nga, waaw. Jinne bi tuub na ndeysaan, gis nga jinne shayatin yi.
Mul denc Yàlla bi.
Mul. Mu ne?
Dencu yàlla.
Lu mu wax? Mu ne muule.
Mulle.
Ah.
Yàlla bi.
Denc yàlla bi.
Li yàlla làq.
Nee na muule denc yàlla bi, jinne bi mooy wax de. Mu ne?
Li mu làqoon junne yi.
Mu ne?
Li mu làqoon junne yi.
Li mu làqoon jinne yi, waaw.
Li mu làqoon junne yi.
Waaw.
Ah, yow la.
Dégg ngeen, nee na li mu làqoon jinne yi man la. Muule mooy secret bi. Jinne bi sujoot na.
Waaye tàccu leen, jinne baa ngi sujjoot waay. Oh.
Waaw.
Jinne bi nekkoon ci géej gi. Ca yàlla Thierno Moule Sow, jinne yaa ngi raam di may wax ci saa su ne, jinne di ñëw di jéggalu ci saa su nekk, di dénk Alaaji Thierno Moule Sow ci seen bopp ci saa su ne. Xam ngeen ne kii mooy ndaanaanu ndaanaan yi, mooy jàmbaaru jàmbaar yi. Kon nag jaaraama jàmbaaru lislaam waay, tàccu leen les frères rouges qui détecte les mauvais esprits. Thierno Moule Sow, xaritu kun fayakun.
Mbokk yi, dégg ngeen, Mulk tuub na. Mulk nee na, dégg ngeen lu mu wax fii.
Dénkaane suñu borom nga.
Dénkaane suñu borom laa.
Ndeysaan.
Macha Allah, parce que ñoom du ku ne moo mën ci ñoom dara. Ñoom ay ponkal lañu, dañu am doole. Ponkal la, ku am doole la, ku am xam-xam, ku am baatin, ku diis. Mais nag xam nga man ndeysaan suñu borom moo ma dooleel, moo ma kattanal. Saa yu ma jàkkaarloog ñoom day metti, ndax ñoom dañuy yaakaar ne ku ñu jàkkaarloo ñoo la mën. Te vraiment wax nañ dëgg, ndax nag ñii yàlla daf leen may, daf leen may bu baax jinne yi, moo tax lu leen neex la ñuy def.
Thierno.
Waaw.
Ñun Iblis dañoo nax. Yow amoo ñun problème, Iblis nga amal problème. Thierno, Thierno.
Waaw.
Teewlu ma bàyyi mbojo mbojo yi.
Waaw.
Iblis, ñun ponkal yi dañoo nax. Yow Iblis nga amal problème.
Waaw, man Iblis la amal problème.
Waaw, parce que li muy yàq ngay defar.
Dégg ngeen mbokk yi, tàccu leen loolu waay.
Ay, tàccu leen loolu waay. Nee na ko yow Iblis nga amal problème parce que li muy yàq moom ngay defar. Kon nag mooy jàmbaaru lislaam.
Waaw, kon nag.
Waaw, leer na.
Pourtant wax naa leen ko, nee naa la Iblis saa yu ma jàkkaarloo moom dana metti, dana tàng. Iblis maa ngi koy rëbb actuellement.
Jàpp ay njabootam. Gis ngeen première ambassade Iblis, deuxième ambassade Iblis, troisième ambassade Iblis. Jàpp naa fi ay lieutenant am, jàpp naa fii ay ambassadeur am, macha Allah, jàpp naa fii ay surgaam. Kon nag moom maa ngi koy rëbb moom Iblis.
Muux muux.
Waaw, muux muux Iblis.
Damaa foogoon dafa ñàkk fayda.
Nee na dafa yaakaaroon mux mux Iblis dafa ñàkk fayda. Déedéet.
Ndeket daa am lu tax mu ñëw dafa.
Mux mux Iblis moo nekkoon quatrième ambassade Iblis. Waaw, kooku mooy Mouhamadul Moustapha.
Dafa gis dëgg gi.
Dégg ngeen ci ne mooy wax de mux mux Iblis.
Iblis dafa bëgg a lakk yóbbaale. Dafa bëgg a lakk am ñu mu yóbbaale.
Dafa bëgg a lakk yóbbaale leen.
Thierno.
Jinne baa ngi may jox loxo, jëlal lool.
Waaye jinne bi jox na ko loxo, nee na ko addu jingo.
Kon nag mbokk yi, gis Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Cey sama waaj.
Lii nag bu nekkee yow xamoo, da ngay maandu. Jinne mooy wax. Gis ngeen nu mu amee doole. Xam ngeen ni jigéen bi ëppul doole fii kenn, waaye du jigéen bi, jinne moo ko dugg. Xam ngeen ne jigéen bi, xam ngeen ne jigéen dooleem bariwul, mais bu jàkkaarloog ay ponkal, ah, plus de 500 kilos, personne bu ne am na 150 kilos, mu jàkkaarloo ak ñoom, mënuluñ ko dara, ah, lu dul dañ koy bës téye ko. Xam ngeen ne kooku du nit.
Thierno.
Waaw.
Xam nga li tax ñuy soxor?
Waaw.
Iblis.
Waaw. Léegi wax ñu secret yooyu Iblis.
Iblis.
Waaw.
Dafa naan daf ñuy roof pouvoir.
Daf leen di roof pouvoir.
Te Venez la ñuy roof pour ñu gën a soxor.
Ah.
Pour gën a mën a yàq.
Ah, du leen roof pouvoir, soxor la leen di roof.
Bi ma tuubee.
Waaw.
Ba mu dégagé wu laa xam.
Gis nga, xam ngeen ne kii jinne bi dimbali naa ko, nit ki aussi jàppale naa ko. Xam nga nit ñi mënuñu ma fay.
Ñu laa fay de.
Jinne bi ci boppam dama koo dimbali, dama koo xettali, dugal ko aljanna, ndax tey dafa nekkoon ci lëndëm, tey ci lëndëm la nekkoon. Boo ko tuubalee moom jinne bi, soo ko tuubalee, macha Allah, dana jóge ci lëndëm dem ci leer. Kon man maa ngi dimbali jinne yi, di dimbali doomu aadama yi. Liggéey bi maanaam aw kenn mënu ma fay.
Thierno.
Waaw.
Thierno.
Waaw.
Thierno, am nga liggéey de.
Waaw, pare gu ma, man damay doog a door.
Bu bëree bëree bëri.
Waaw.
Thierno, xam nga li tax ma wax la ko?
Waaw.
Iblis moo bon.
Aha. Nee na Iblis dafa bon, nee na Thierno am nga liggéey.
Thierno, xam nga ko Yàlla bind bindaale na la sa wërsëg.
Waaw.
Day laxasu ci nit ñi.
Day laxas ci nit ñi.
Di leen nax ci seen wërsëg.
Di leen nax ci seen wërsëg. Nan la leen di naxee?
Ba mooy loo leen Yàlla, def loo leen lu bon.
Aha.
Def loo leen lu bon.
Léegi yi ñuy dégg fii
Lu Yàlla di tere pour wan leen na man maa la, maa leen di may. Day fen de, mayu leen. Ñooñu Yàlla leen mooñaale loolu.
Dégg ngeen mbokk yi.
Da leen di nax ci yàkkamti doomu aadama.
Léegi jamono ji gis nañ franc-maçon, gis nañ góor jigéen, lesbienne, gis nañ yi bari fii. Lan moo waral loolu léegi jamono ji mu bari ci àdduna bi? Lan la, lan moo sabab loolu?
Thierno, Thierno, boo dimbaliwul doomu aadama, jinne yi, Iblis dina sànk ñépp.
Dégg ngeen, jinne bi moo ngi bëgg a tuur xeewal. Man kay maa ngi def lu mu mën, mënuma jeexal lépp nag, waaye ñoo ngi jéem de mbokk yi. Waaw, mënuma jeexal lépp nag, benn nit rek la.
Li Yàlla def ci ñoom ak li mu santaane, loolu la bëgg a détourné.
Nee na Iblis.
Xamuñu ne lu ñu am, lu mu leen wax moo leen ko may, mayu leen ko de.
Dégg ngeen.
Yàlla programmé woon na ko ci ñoom.
Dégg ngeen loolu.
Mais da leen di nax.
Daf leen di nax. Yëpp yëpp, maanaam lu ñuy wax yëpp sa wërsëg, xaw ma lan, yëpp Yàlla la, xaw ma.
Yàkkamti.
Yàqamti sa wërsëg.
Yàkkamti.
Waaw. Mbokk yi, kon jeunesse bi, jeunes yi, macha Allah, nga def ndànk rek, bul gis Thierno Moule Sow dawal ay oto, jënd immeuble plus de 244 millions, nga bëgg xëy mel ni Thierno Moule Sow. Soo forcé da ngay gaañu de, ndax Thierno Moule Sow tempo tempo la def, yéeg ay montagne, di lekk ba gémmiñ gi di xar, di lekk ay mango, ay orange, di xiif, di sonn. Kon nag ñu bañ a yàkkamti. Nga gis kenn gaare benn kaat-kaatam rek nga bëgg a mel ni moom.
Thierno.
Da ngay forcé te da ngay xaru. Na nga def ndànk, tempo tempo moo gën yureet.
Thierno.
Thierno.
Waaw.
Man pare naa pour volontaire ànd ak yow ñu liggéey.
Ànd ak yow, ànd ak man.
Sama kàttan, sama baatin, sama doole.
Waaw.
Ñu feeñal Iblis.
Macha Allah, tàccu leen jinne bi waay.
Tàccu leen jinne bi waay, macha Allah.
Nee na pare na kattanam, dooleem, xam-xamam, mu ànd ak man ñu liggéey pour feeñal Iblis. Nee na daf leen nax.
Bi ma tuubee Dañoo nax.
Yàgg naa nag jàpp jinne. Dégg naa lu ne, mais nag bii moo ma ci gën a neex parce que bii combat la bi nga xamante ne Iblis la ñuy attaqué pour wàccee ko.
Dañoo nax. Waaw.
Mboolem ñu mu encadré, mboolem ponkal yi mu téye woon ay jinne ñëpp, ma fexe jël leen, récupérer ponkal yëpp. Jinne yi nga xamante ne Iblis daf leen récupérer pour ñuy sànq doomu aadama, jinne yooyu la ñuy récupérer.
Xam nga noo koy daaneel?
Waaw.
Xam nga noo koy daaneel?
Waaw.
Boo roccee ponkal yi ci ginnaawam yëpp. Yi mel ne man ba mu des moom.
Waaw. Waaw, ñu song duma ko.
Bu desee moom.
Waaw.
Ba mu jàkkaarloog Yàlla.
Waaw.
Lay xam ne daanu la.
Dégg ngeen loolu? Kon nag lii idée bu baax la.
Waaye Thierno, li ma metti, am na ñoo xam ne jëli leen dina jafe de.
Waaw. Waaw, mais dara, man ku ma xas ba jàkkaarloo, incha Allah Yàlla dina yombal loolu.
Dañ dul ñëw.
Waaw, mais dañuy jéem, dinañ jéem suñu Suñu doom yi ñëw eggali.
Dañ dul ñëw ñooñu.
Suñu Sët yi ñëw eggali.
Gëlëmal na leen. Gëlëmal na leen.
Waaw, dañuy dox, ñun dañuy dox suñu mission, suñu doom yi ñëw continuer, suñu sët yi ñëw, suñu sëtaati sët yi ñëw continuer di xeex ak njabootu Iblis, di leen dugal ci lislaam. Kon nag jinne bi, dégg ngeen wax yi rafet na. Kon nag ma daal di koy jox tur moom mul ko. Ah, léegi nag dama tur bi neex na ma trop nag. Léegi dama ci teg Mouhamed Mulk Mule. Waaw, Mouhamed Mulk Mule. Waaw, day gën a gis nga saa yu ma leen tuubalee jox leen tur, dañuy gën a am doole. Léegi nag Mule.
Mulk.
Kon nag ndeysaan, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ne mooy sama lépp, Muhammad, est-ce que moom laa ko jox tur bi, delluwaat ci mulku bi, teg ci mule. Kon nag Muhammad Mulku Mule, bés ni ki tey taalibe nga jinna, liggéeyal ma, liggéeyal Yàlla ak yonente bi.
Ñu xeex Iblis.
Ñu xeex Iblis.
Lim lu tooñ la.
Ah.
Lim lu tooñ loo. Ak liggéey Yàlla.
Waaw. Ñu duma Iblis, duma ñiy ànd ak Iblis.
Xeetu Seydina Muhammad.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Muhammad Mulku Jinna Mule Jinna, kon nag mun nga génn mu gaaw, nga ñëw toog ànd ak man di ma liggéeyal, macha Allah. Mais nag nga moytu bâtiment bi daanu fii, ndax sa poids bi dafa diis. Immeuble bi aussi tamit, immeuble bi tamit, Djily Mbaye bi, nga moytu nag màbbal foofu, ah, parce que da ngaa diis, sa poids dafa diis. Nga oyofal poids bi rek, ndax immeuble bu bees la, macha Allah. Nga bañ koo, nga bañ a boof ci rek mu wàcce. Waaw, ah.
Waxuma la fi ma dëkk.
Yow fan nga dëkk?
Thierno, yow man jaaxal nga ma de.
Jinne bi fu mu dëkk? Foo dëkk?
Dangaa wax clinique bi rek.
Waaw.
Sama xel dem ci.
Yow fan nga dëkk?
Soo taxawee ci clinique bi.
Waaw.
Ci biir géej.
Ci biir géej.
Am na île.
Am na île.
Foofu sama kër la.
Si nee na boo taxawee ci clinique bi, jàkkaarloog clinique bi, géej. Xam nga boo taxawee clinique bi da ngay jàkkaarloog géej.
Ci biir Géej.
Foofu nga dëkk?
Ci île bi laa dëkk. Fa laay taxaw firi samay laaf, contrôler géej.
Nee na foofu la dëkk. Kon nag kii sama clinique bi, géej gi, foofu la dëkk tout droit. Nee na ah, kon nag nga contrôler fi yëpp, lab-lab yeeg yëpp mu arrêté. Ndax nag fii bëri woon na ay lab-lab de, mais ba ñu kiiwee maam Yande, lab-lab yi dafa wàññeeku fii bu baax. Mbokk yi, waaw, lab-lab yi, ndax xale yi di lab di dee ci géej gi, loolu dafa metti, surtout maa ñi ñëw vacances ak yooyu. Kon nag macha Allah, dañu lay jox ci mission boobu. Kon nag Mouhamed Mulk Jinna, kon nag mun nga génn yaltu mu gaaw si ngeen liggéey bi.
Yombul de.
Yombul.
Macha Allah.
Waaw, jinna ponkal la, ku am doole la.
Jinne bu am doole la.
Waaye moom ak dooleem ak léppam taalibe la, taalibe loolu Yàlla moo ko def. Waaw. Ah.
Xale bi nag bu ma ko bàyyee ñu koy xeex bari na dee.
Waaw, mais moom duñu ko mënal dara, yow génnal rek.
Thierno.
Waaw.
Déglul li ma lay wax.
Waaw.
Ñi koy xeex bari na.
Waaw, rëkkal seen ndigg, point.
Ah, jox nga ma ndigal.
Waaw, rëkkal seen ndigg.
Ku ko xeex ma rëq ndigal.
Noonu kay, y a pas de négocier. Ku lay jéem a fexel.
Ku ko masaan liggéey moom ma yàq.
Kooku lu mu gis rek moom la.
Waaye nag dama ko bëggoon tar ko téye ko, bëgguma kenn bëgg ko.
Waaw, léegi nag da nga koy bàyyi mu am jëkkër mu mën a sëy.
Moom yaayam. Na la ko wax.
Mbokk yi, dégg ngeen jinne baa ngi wax.
Sori laa leen làqoon.
Waaw, macha Allah. Léegi nag jinna mun nga génn, bismillah. Jinne baa ngi noonu, Mouhamed Mulku jinna moo ngi noonu di génn, Mouhamed Mulku jinna. Kon nag mbir maa ngi noonu. Waaw, mu gaaw, Mouhamed Mulku jinna, mu gaaw jinna yaltu. Ku am doole la, jinne bi ponkal la, dégg ngeen lu mu fi wax yëpp. Mu gaaw, Mouhamed Mulk jinna génnal ci xale bu jigéen bi, ci soxna si, mu gaaw. Gis nga ko, ab ponkal la de, ab ponkal la. Mu gaaw jinna, gis nga ko noonu, Mouhamed Mulk jinna yaltu. Jinne baa ngi noonu di génn. Su jinne bi génnee après nga gis nit ki nga xam ne ndeysaan du woon moom. Mu gaaw, mu gaaw, jinne baa ngi noonu di génn. Mouhamed Mulku doon ponkal. Nee na Iblis daf leen nax, Iblis mbon la leen roof ak soxor, du xam-xam du doole. Iblis nag dafa muus de, dafa gis ay ponkal la jël, ay ponkalum jinne, ay kuy ponkalum kuyum jinne la récupéré doole, maanaam roof leen bon. Bu ko defee nag ñuy ruube aduna bi. Waaw, Mouhamed Mulk ndeysaan, gis ngeen jinne bi, maag moom sànq nanguwuma ko dégg lu muy wax. Bu waxee ñu ànd liggéeyal Yàlla, ma ne ko déet, nga liggéeyal ma, parce que du ma nangu jinne proposé ma, man maay wax jinne ñu ànd liggéeyal Yàlla ak yonent bi. Waaw. Mu gaaw.
Macha Allah, mi ngi noonu leer na naññ.
Jinne baa ngi noonu di génn, mu gaaw.
Jinne bu mag.
Ponkal, Géant.
Macha Allah. Géant.
Triple.
Am ay laaf. Dëkk nag suñu booru clinique bu bees.
Waaw waaw.
Nee na fa la dëkk.
Clinique.
Waaw, nee na Daaru Laay la dëkk, suñu clinique bu bees bi nekk Djily Mbaye.
Waaw, fa la dëkk de.
En face, nee na foofu la dëkk. ci île bi.
Tout droit ci géej gi.
Nee na fa la dëkk. Nee na fa la am ilam boo xam ne dafay firi ay laafam. Macha Allah, tiim ko. Kon nag mi ngi noonu, mu nekk daw si nga xam ne moom mooy aji. Yaakaar naa ne sëriñ bi jàpp na si moom set jinne.
Waaw.
Waaw.
Njabootam aar ko.
Ah.
Njabootam.
Waaw.
Njabootam.
Njabootam.
Bu ñëw bu ñëwagul.
Ah.
Bu ñëw bu ñëwagul.
Mu ne?
Njabootam.
Waaw.
Bu ñëw bu ñëwagul.
Luy loolu? Ah, waaw.
Aar ko.
Waaw.
Sinon Iblis.
Waaw waaw, dinañ ko aar.
Secret la loolu, du ma ko wax.
Waaw, léegi génn rek toute la façon, incha Allah. Kon nag mu gaaw, mbokk yi, gis ngeen jinne bi xaw na jël temps, mais nag lépp lu mu fi wax njëriñ la rek. Nit ñi jàng nañ ci, dañ ci yeewu. Dañu naan sëriñ bi noonu la, boo jàppee jinne bàyyi ko mu wax pour ñu ci yeewu, macha Allah. Kon nag mu gaaw.
Mi ngi noonu.
Ponkal la de.
Jinne bi ponkal la, mi ngi noonu di génn.
Poids lourd la. Jinne bu diis la.
Macha Allah, mi ngi noonu di génn ci aji.
Waaye nag noonu la.
Mi ngi noonu. Jinne baa ngi noonu di génn. Macha Allah, muy jinne bu ponkal bu am doole, waaye nag fekk na fi ku ko ëpp doole. Macha Allah, ndax kuy dooleel rek Yàlla la dooleel, te Yàlla moo teg loxo ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow, les frères rouges, jox ko kattan, jox ko li nga xam ne moom mooy pouvoir bu mu mën a jàkkaarloog jinne yi di leen wàccee ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, jinne bi fi teegoon doon balballu, ñëw di naaw di jaay doole. Kon nag Thierno Moule Sow maîtriser na ko ba wàccee ko, dugal ko ci diine l'islam. Waaye tàccu leen suñu waaju waay.
L'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. Jàmbaaru l'islam, Yàlla da ko jox li nga xam ne joxu ko kenn, Yàlla da koo may li nga xam ne mayu ko kenn. Kon mi ngi noonu, mu nekk jinne bu mag, mi ngi noonu génn ci ki nga xam ne moom mooy aji. Macha Allah, yàgg ñëw ci clinique bi di def traitement. Yaakaar naa ne bii bu dul sept du huit jinne yoo xam ne sëriñ bi da koo jàpp ci moom. Kon nag mi ngi noonu, jaaraama Thierno Moule Sow. Gis ngeen mi ngi noonu daal di tëdd, ndax jinne bu génnee ci yow da ngay rus, macha Allah, rus ngay def, parce que li nga doon def sànq yëpp nekkoo fi. Jinne bi mooy moom sa loxo, moom sa tànk, moom sa gémmiñ, lépp, macha Allah, di la utiliser. Kon nag mi ngi noonu, jaaraama jàmbaaru l'islam. Ñu gis ne boobu ba tey sëriñ bi mi ngi ci salle bi, macha Allah, di jëflanteeg li nga xam ne moom mooy jinne yi. Kon nag mi ngi noonu, mi ngi noonu daal di tëdd ba tey. Jinne bi génn na, jinne bi génnul, loolu moom sëriñ bi moo ko xam, mais li ñu mënta wax rek mooy ndaw si nga xam ne dafa possédé woon daal, mi ngi nii tëdd. Waaw.
Tellement ndaw si la aji.
Waaw, sëriñ bi joxe na ndigal, nee na actuellement aji moo fi nekk. Ñun suñu dimension yeggul foofu ba ñuy gis.
Dimbali ko nga tekkil ko affaire boobu.
Waaw, mi ngi noonu, macha Allah. Gis ngeen aji kon dellu si waat na ni ko sëriñ bi waxee. Gis ngeen mi ngi bi li nga ko takkoon a ngi noonu. Macha Allah, mu dëgër.
Parce que dañuy bañ kiyam feeñ.
Gis nga ko bëñ ay cëram feeñ, ndax yére bi mu soloon dafa xawoon décolleté noonu ci kanam gi. Gis ngeen ko, mu nekk grande dame, nekk politicienne bu mag, macha Allah, femme d'affaires. Xam nga ne kii tey boo ko fayoon ay millions du taxaw di la defal lii. Macha Allah, nga war a xam ne lii possédé mauvais esprit donc moom moo ko waral. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, mu jàpp ci moom ay jinne yu baree bari bari, macha Allah, ay jinne yu am doole, waaye bii nag moom yaakaar naa ne da cee raw. Kon nag nii lay demee ci saa su ne, ñu ànd ak toujours Thierno Moule Sow, muy ndaw ndawu l'islam. Nii rek lay def ci saa su ne, jinne yi nga xam ne Iblis daf leen di yobal ci li nga xam ne moom mooy doomu aadama yi, ndax Iblis bëggul woon doomu aadama yi. Kon nag à chaque fois daf leen di ruube. Yéeg nga la jinne bi wax, nee na Iblis bu ne dama lay jox doole, jox la pouvoir, nee na waxu la dëgg. Lu bon, lu bon rek, lu soxor la lay dugal ci sa xol bi, ngay ruube nit ñi ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, kon nag mi ngi nii, ndaw si ñëwaat na, am kersaam. Boo ko xoolee rek nga xam ne na bëggatul dara. Soxna si, naa def aji?
Na ngeen def?
Ziar naa la.
Waaw.
Moom noonu dafa rus.
Kan moo feebar?
Am kersa. Waaw, ñooñu kenn du leen filmer, ticket VIP la ñuy jël. Moom ñu leen koy wax rek. Ku bëgg a ñëw kër Thierno Moule Sow, bëggoo ñu filmer la, bu la neexee da ngay ñëw dagg ticket VIP. VIP mi ngi noonu, am na ay clients yu bari yu fa nekk.
Dimbali Dimbali leen ko mu jóg.
Soo ñëwee rek da ngay dagg ticket dugg toog. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah. Aji, gis ngeen bu jinne génnee ci yow da ngay am kersa, macha Allah. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, am kersa nag loolu, macha Allah.
Jàppale leen ko. Ndànk rek.
Macha Allah, toogal noonu ci kii bi. Ngi noonu Aji Sarr, jinne baa ngi noonu, génn na ci moom carrément. Mu nekk jinne bu mag, jinne bu am doole, macha Allah. Jinne bi nee na moom bu firee ay laafaam rek, maara deytaale ay tonnes yu bare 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 lay nekk. Kon nag mi ngi noonu, aji moom yaakaar naa ne dellusiwaat na. Aji, ça va?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Sëñ bi génne waat na ci yow jinne de, muy ñaati jinne tey, jinne bu mag.
Kenn mënu koo xam, dama sonn.
Di nga sonn kay, parce que li génn ci yow moo am doole, macha Allah. Toujours ñu ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle du monde, mi ngi noonu, jàmbaaru l'islam, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon mi ngi noonu rek, macha Allah. Gis ngeen Thierno Moule Sow li mu fi jot a def. Xanaa dañuy teg suñu loxo rek, dellusiwaat ci kanam, incha Allah, ñu daal di jàkkaarloo ko ñeent ñi mbokku téléspectateurs yi ci yeneen i programme. Kon sëriñ bi mi ngi dugg dublu ci li nga xam ne moom mooy consultation yi.
Ñoo gisee gone Sénégal war naa ñoo gisee te dëgg-dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns.